Ba ma nag ngir Yàlla.
Voilà, noonu dëgg moom bu fekkee da nga koy wax.
Non, vas-y, vas-y.
Mais xam nga vraiment man la cas de.
Vas-y.
Waxu Amina bi bon, waxu Amina bi mën nga ko wax nii Mais
Faut développer, faut argumenter. Dama ci say idée quoi. Nga respectal ma sama yos quoi.
Voilà.
Voilà.
Mais président président la, mi ngi mel ni nga ni président Diomaye, président Macky Sall, lii amu fi woon, alors que président dem na bàyyi fi ay décret, président ñëw na continuer li nga xam ne mooy liggéeyu président ba le passé.
Amina, da ngay dem bàyyi ñu fi
Les hommes ne sont pas importants. Xam nga lu am solo mooy institution yi ak li ñuy doxal.
Xam nga Ma kii, non, c'est important.
Loolu moo ëpp solo. Foofu la amee.
Non, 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 c'est important, c'est important.
Si, Vas-y.
Xam nga, on est dans un débat. Xam nga bu ne lu ma seq ak moom, lu nga seq ak moom, loolu man lijjantiwuma ko. Ci débat la ñu nekk. Débat non non, ma ñëw, non, ma ñëw.
Waxuma la li ñu seq, dama la ne fii nga ñuy baax.
Non, non, ma ñëw rek, ma ñëw.
Mooy ci démocratie lañ ne, même si nous sommes collègues, mais si dem bu dee d'accord ma ak moom wala comprendre ma lu mu wax, dama koy poser question, man ab question laa ko poser.
Non, non, non. Ma ñëw rek.
D'accord, très bien.
Étayé na question, man jox naa ko sama point de vue ci moom la mu wax.
D'accord.
Et puis on avance. Yow yaa ngi ak sa idée, da nga war a argumenter, argumenter.
Vas-y, Cheikh. Merci Baba, allez, vas-y Cheikh.
Faut pas rétropédaler à tout doigt.
Sama pare nga wax ma quoi.
D'accord, vas-y Cheikh, oui.
Voilà, dama ne débat moo ñu boole quoi.
Ku fi ñëw ngeen yàq ko,
Te ku ci nekk rek am na droit bu gisee loo xamante ne nii kat war na cee mën a wax kat mu wax ci quoi. Je pense que loolu moom c'est pas méchant quoi. Bref, le cas de Moustapha Diakhaté, je pense que c'est un cas très sérieux. Man bëgguma sax di faral di wax ci moom, parce que turam sax bëgg na, bëgguma, dama ko xaw a bëgguma sax di ci wax. Franchement.
Ah, Lu xew?
Parce que ku taxaw Macky wor ma suñu ki nga xamante ni moo tax ñu bind ñun ñëpp.
Ah.
Muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dugg ci intimité am.
Il s'est excusé.
Nga ñëw dugg ci intimité am, saaga ko, wax ko di n'importe quoi. Je pense que ku wax loolu mënutoo wax leneen lu weesu li nga waxoon, parce que loolu moom fa la ñaawte fekk baax, parce que kooku moom mooy non, ma ñëw rek, c'est important li ñuy wax nii, parce que ci télé la ñu nekk quoi, te nit ñi bàyyi xel. Yaa ngi dégg. Ñaareel bi mooy Moustapha Diakhaté dafa feebar. Feebar bi mu feebar, mais feebaru soxor. Te yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na feebar bu gën a bon ci feebar yi mais feebaru xol, ndax dafay lekk sa jëf yu baax yi nga daan def. Fa inna al xasada yaakulu xasnaati kama taakulu naar alxataba. Diomaye Faye fi mu nekk nii, Yàlla moo ko fa teg. Ousmane Sonko li mu am du moom, mais Yàlla la. Mais buy wax ci moom, même bu fekkee li muy wax dëgg la sax, mais anam bi nga koy waxee dangay xam ne kat kii soxalte mooy tax muy wax. Xam nga des fois nit di nga wax dëgg, ñoo xam ne lii dëgg la, mais anam ba nga koy waxee Naan anam ba nga koy waxee, ñi xam ne kat kii waxatul ak sago, mais dafa ciy demee ak soxor.
waxin ba.
Parce que dëgg ku ko gis da nga koy wax. Li mu wax ni tey am na koo xam ne bu ko waxoon mën naa am tey li ko ci fekk ko ci fekk, mais anam ba mu koy waxee c'est important.
Yamale.
Loolu c'est important.
Baaba ko gisoon da ngeen naan.
xam nga Xam nga
dëgg Moustapha Diakhaté dama bu dee Sonko la yónni nga toog fii di ma lii.
Xam nga moom.
Non, pour dire que pas bi il faut que nga am foo xamante ne da nga fay xalaatee rek, moom directement day jàpp ni le sujet c'est Ousmane Sonko.
Xam nga moom son problème c'est Ousmane Sonko, mooy son problème. Gis nga jotaay yi bëri na lu muy wax, bu ko kenn defoon du wax. Moom Ousmane Sonko la mënta digérer, te loolu nag dafay sonal boppam. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaaw. Ngëneel li mi ngi ci loxo Yàlla, moo koy jox ki ko neex. Yaa ngi dégg, nit ki boo bëggee noppal da nga koy jox li ko Yàlla wàccee ko wàccuwaayam, li ko Yàlla may nga nangul ko loolu. Mais en lan la ko Ousmane Sonko def? Lu ko Diomaye Faye def? Dara. Koo xamante ni mosoo ko dégg mu dul sa tur, seqoog moom dara, joteeg moom dara, mooy saa boo toogee ci plateau yaa ngi ci deram bi. Dem na sax ba toog ne war nañoo ñaan plus de fii 40 ans.
Bul ñëwaat sax ci wax boobu.
Nit non, ma ñëw Rek, non, xam nga Non, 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 c'est important.
wax boobu dama ko bul wax ci bul ñëwaat ci wax boobu. Parce que wax boobu jigéen ñi lay kii.
Il faut que ñuy rappeler.
Bul di bul ñëwaat.
Il faut que ñuy fàttali.
Waaw.
Non, non, non.
D'accord.
Il faut ñuy fàttali.
Waxoon na ko fii.
Voilà.
Ñëwal directement ci bi, wax boobu jarul muy ñëwaat.
Parce que parce que ba léegi mi ngi ci logique am la nekk.
Voilà. Waaw, wax boobu jarul muy ñëwaat.
Changé wul. Parce que bu waxee li ñu génn jàpp ko, bu ñu ko génnee da day waxaat lu gën a garaaw.
Très bien.
Loolu c'est important. Xam naa ne nag bon, li may wax, am na ñoo xamante ne da leen mettre en mal, mais dinaa ko wax. Yaa ngi dégg, il faut que ñuy rappeler, il faut que ñuy rappeler, parce que Ousmane Moustapha Diakhaté, c'est pas la première fois muy wax wax yu mel nii. Kooku c'est un danger public, te un danger public nag place am du ci biti, mais ci biir kër la. Na xam ne mag la, na yërëm boppam, na yërëm njabootam, na xool bu baax a baax li muy wax, na xool bu baax a baax li muy jëf. Li ñuy soxla mooy ay conseils am la ñuy soxla, wala mu wax loo xam ne kat dina mën a ñoŋal penc mi. Mais koo xamante ni saa boo waxee ñëpp tee seen gémmiñ, je pense que war na xool bu baax a baax li nga xamante ni moom la ñuy wax, moom lay wax. Ñu sommes tous des Sénégalais, ñun ñëpp ay Sénégalais, réew mi moo ñu ñor. Diomaye Faye bu réussir, Sénégal moo réussir. Diomaye Sonko bu réussir, Sénégal moo réussir. Te ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat comme ni nga ko bëggee, mais lépp nañ ko teg ci norme yi. Respect na am jóge ko ci population bi jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite.
Yaa ngi dégg? Donc dama koy conseil en tant que doom, parce que mën na ma bàyyi, mun na xoolaat bu baax a baax taxawaayam, parce que am na ñu fi nekk.
Mais dama ne yàgg nañ ko, jàppoon nañ ko bële mu tëdd penam, mais lii liñ ko jàppee, man ci loolu laa bëgg nga ñëw, Cheikh.
Waaw, li ñu ko jàppee, xëy na wax bi yéen a jël wax bi bëgg ko ne dafa ñàkkal ko fayda, wala ne am na sax ku ne pourtant Sonko waxoon na fi nangam. Xam nga nit ki boo ne li mu wax baaxul, moom lii Sonko di Ousmane Sonko li muy wax nii tey ba koy Sonko di wax, moom moo taxawoon ne li Sonko di wax baaxul, war koo wax, dañ ko war a def nangam. Mais nga ñëw tey bu la jàppee nga ne Sonko waxoon na ko. Waaye léegi Sonko waxoon na ko, yow da nga ko war a wax. Yow ba koy Sonko di wax, yaa taxawoon ne lii waru koo wax, lii ku ko def dañ laa war a def nangam, nga ñaawlu ko. Yow nga ñëw waxaat les mêmes propos wala nga waxaat lu gën a garaaw, kon kay yaa kii yéen a yem.
D'accord.
Lu ñaaw kenn du ko rafetlu, ak ku ko mënta wax ak foo mënta bokk, dañ koy ñaawlu. Man Ousmane Sonko ba muy opposé wu, am na ci wax yoo xam ne bu ko waxee damay taxaw dénoncé ko ne lii war ko wax.
Samuel Doe ba
Na ma koy dama koy dénoncé noonu lay ñëwee dénoncé ko keneen, parce que nit la, day juum. Yenn saa yi mu wax la xamante nii waru koo wax, damay taxaw ne kat lii mu wax nii waru koo wax.
D'accord.
Kon comme Ousmane Sonko lay gàgganti, du ma bàyyi keneen. Donc na xool bu baax a baax taxawaayam. Am na ñu fi nekkoon noonu, ñoom Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi fi, Moustapha Niasse mi ngi fi, y a tant d'autres yoo xam ne ñoo bokk même génération te déggu la ñuy wax yenn wax yi. Yaa ngi dégg? Donc loolu laa koy wax na ko na am un peu de retenue bu baax a baax, na dem naafila ci. Yaa ngi dégg? Non, na dem naafila ci, na dem naafila ci te xam ne mag la, lu mu amuloon ci politique mënatu koo am. Yaa ngi dégg? Na wax ak duy def li nga xamante ni dafay jëriñ Sénégal. Li muy wax nii jafe amul.
PCA Sénélec kanati la?
Amul sens.
PCA
Amul sens, amul sens vraiment.
Waaw.
Voilà, yaa ngi dégg? Donc wax yi muy wax yi, après Sénégal lu mu ciy gagné? Ousmane Sonko dox na ci tapis bi, Ousmane Sonko moo waroon ne fii, Diomaye Faye moo waroon nekk fii, mais loolu Sénégal lu mu ciy gagné? Est-ce que loolu dina am Non, c'est pas grave, c'est grave.
Li ngay wax nii, c'est grave, ah. C'est grave, c'est grave, parce que li nga wax ne mi ngi yaa ngi minimiser. Yaa ngi minimiser.
Kenn Non, kenn minimiser wul.
Yaa ngi minimiser loo xamante ne waroo ko minimiser quand même.
Ku xam Sonko xam ne ku respecté Diomaye la, ku ko jox cëram la, ku ko teg place am. Parce que damay gis des fois dañuy wax naan Ousmane Sonko respecté wul Diomaye, non, dafa mel bëgg, dafa bëgg toujours moom dafay jël boppam teg ko ci kaw Diomaye. Loolu tel n'est pas le cas, demeewul noonu. Ñaar ñetti nit yi dox, contexte bi fekkee woo ko, xamoo lu xew, contexte ba photo bi muy am fekkee woo ko. Yow da nga jékki-jékki rek gis photo bi, jékki-jékki rek gis photo bi, Ousmane Sonko ne fii, Diomaye ne fii, Diomaye ki ne fii, nga ne non, kii moo waroon nekk fii. Loolu c'est des détails. Loolu ban répercussion lay am ci la vie quotidienne des Sénégalais? Sénégalais bi ban répercussion lay am ci dundam? Amul sens. Donc il faut que ñuy débat ci li nga xamante ni l'essentiel. Yi nga xamante ni.
Kon daal li muy dund nii da ko li muy dund nii, ya nga jàpp ne yoon mooy def liggéeyam, c'est normal.
Li Moustapha Diakhaté, mais c'est tout à fait normal parce que ku xam Abdou, ku xam le procureur Ibrahima Ndoye, nit la koo xam ne ku crédible la, ku am personnalité la, kenn du ko dicté loi am. Lépp li muy def da ko jiital ci éthique ak déontologie. Yaa ngi dégg? Donc li mu doon def loolu def.
Ma ne ko xanaa.
Te daal sax nga ko war a yokkaat, dafa tuuti lañ ko li procureur bi sax.
Ma ne ko xanaa, Baba, dimbali ma rek, ba mayal ma Amina mi, après nga rebondir.
Toogaay chaise bi daa métti
Waaw, vas-y, vas-y ma belle.
Bon, je l'ai dit et je le redis, Gougnafié.